Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Njaɓe jaga geyo saas yon ba.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu sama sëriñ ñoo tax responsable moral bu daayatu Moustarchidine Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Ah, di ñaanal ki nga xam te ne moom mooy Lac de Guiers numéro 2, ko dama koy waxee rek, Yàlla na ko Yàlla génne fu mu nekk. Di wax encore une fois, wax lu làmb ñu jàppale ko, gën koo jàppale ndax mu ñëwaat ci li nga xam te ne moom mooy ci njabootam. Di ziar nag mbokki internet ñu suivre à travers Kewel Info. Tey nag ñu ngi fi si Kayar, ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy Diam Terry. Diam Terry nag bokk na tey ci mbër yoo xamante ni mën nañu wax ni saison bi passé, saison ren bi ñu nekk, mbër yu baree bari bari, xaaju mbër yëpp nag defiyee wuñ ko, wala xaaju mbër yëpp koo wax mu ne la bëriwuma ak Diam Terry. Ndax la tey nag fas yéene leer, fas yéene waxtaan ak moom làmba instant bi fu mu toll, luy problème Diam Terry ba mbër boo wax mu ne bëriwuma ak moom. Macha Allah, ci kàttan doole la wala moo leen man. En tout cas di leen ziaraat bu wér, di ziar nag waa Kayar yëpp yëpp, macha Allah. Di ko jox mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Champion, maa ngi.
Waaw Fama Dia, maa lay fay. Ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di nuyu waa tund jante bi yëpp, rawate waa Kayar, di nuyu waa saafu jamteer bi yëpp, ku ci mel ni Papa Diop, Papa Diop Sos, da xam depuis suba ba léegi mi ngi fi, ak borom saal bi moo Diop. Di nuyu waa Kayar gi yëpp, di nuyu suñu monsieur le maire bi fi nekk, di nuyu kilifa diine yëpp ak kilifa aada yëpp, di nuyu axlu janteer bi yëpp daal, waaw.
Nuyoo bi am na solo ko ni ma ko waxee rek. Diam Terry ñaata combat la def?
Bari na, bari na. Dakar rek xanaa war naa fa bëri ay 14 combat, xaw ma 15 bu Dakar kese, te bokk te li ma bëri Thiès. Waaw, bari na.
Ñaata defen nga am?
Man 3 défaites kese laa am.
Ñan ñoo la daal?
Balla Gaye Junior, Gabar Sine, Gora Sock.
En général dañuy gis ni mbër yi nga xam te ne ñoo dégg daal yi, Dakar lañ leen di gën a ràññee. Ñu gis nga ñëw fii ci Kayar, macha Allah, boo bëree mu neex, ànd ak ki nga xam te ne mbooloo boo xam te ni macha Allah. Loolu pour yow lan moo koy maye?
Lan moo koy may mooy gëm sa bopp rek, nangoo liggéey, jox doomu aadama yëpp cër, respecté ñëpp tamit, wàcc sa bopp ba tolloo ñëpp. Lu nekk nga nekk ci, lu ñu jàpp nga jàpp, lu ñu bàyyi nga bàyyi, lu ñu bëgg rek nga ci nga nekk ci. Ba pare di nangoo liggéey, di ànd ak say mbokk, di ànd ak waa dëkk bi aussi. Loolu rek moo koy may, leen mayewu ko ak gëm-gëm.
Diam Terry, bu ñëwee tuuti ci carrière am, lan nga ma ci mën a wax? Diam Terry, làmb daf ko doon wala dafa judd nekk mbër? Ci côté làmb, nan la ñëwee ci virus bi?
Non, làmb dama ko doon nag, sama papa laa ko doon ne. Waaw, sama papa xëy na am na njaboot, macha Allah, mais daal làmb man maa si doon, man maa si jël ba mu jeex. Waaw, ma ko doon moom sama papa, waaw.
Côté mbapat nan la demee?
Du mbapat naa, mbapat naa de, waaw. Man bokk maa ngi bëri nga xam ne doo tëb tëb bëri arène de. Man avant mi bëri arène, sama tur jiitu na ma, ndax ci mbapat la ma jiitoo. Ay drapeau sel daal lépp jaar naa fa.
Say mbapat, est-ce que bëri nga bëri yu dégg daal yi ñoo xam te ne tey ñoo la raw wala soit yaa leen raw?
Bari na. Siteu bi daan naa ko doy final Bambey, foofu laay commencé si moom. Bii nii nii.
Siteu meen yalmin bi.
Waaw, yalmin bii. Jamteere xam bi may xam booba kenn xam Sénégal, kenn xamaguma.
Siteu ak kan?
Siteu daan naa ko, daan naa booy bawal bu mag. Booy bawal bi fi tëwoon. Bi muy tëj di téye Yoff ci loxoom laa ko daan mbapat. Bayalu Fass final naa fa Raglos.
Lac Rose men.
Raglos men.
War a bëre Jackson.
Ba suba maa ngi daan Bara Ndiaye premier tour biir Bayalu Fass. Ñuy bëre ba guddi gi xaaj, maa ngi moom final. Mu daan suba moom daan par final, mais li tax mu daan par final mën naa la ko expliquer. Parce que Bayalu Fass la mbëri Fass yëpp nekk fa, ñëpp tonnerre yëpp nekk fa. Muy génn, amul avertissement, amul dara. Jour laa mos a bëri làmb joo xam ne mbër mi day daw di génn te amul avertissement.
Moom Lac Rose.
Waaw, ma dema dem mujj gars yi man dal ni ma kii bàyyi ko mu daan fi, mënoo ko fee daan. Ma bàyyi ne ko mu daan, ma ñibbi. Boobu maa ngi nii suma jun di dem géej. Mënu ma la limal sax li ma jël si mbapat, mënu ma la ko limal.
Yàlla xam na loolu.
Lutte avec frappe, ban année nga ci dugg wala fàtte nga ko?
Non, yàggul, kii yàgg na, yàggul, parce que dama teel a bëri nag. Yaakaar naa ay 2000, 2007 xaw ma côté daal laa bëri affaire frappe, ndax dama daan dem géej di teer di bëri mbapat. Dama daan dem géej teer bëri mbapat, mais bi ma demee ba gëm làmb dëgg dëgg dëgg, ay 2007 la, 2006, 2007 laa gëm làmb dëgg dëgg, waaw.
Tey Dakar, parfois da ngeen naan dama koy dégg ngeen naan mbëru Dakar yi lañ gën a favoriser kay yéen. Dama koy dégg parfois ñu koy wax. Tey boo ñëwee sa premier combat bi nga bëri Dakar, sa deuxième, tey ba fi nga toll, say combat Dakar nu mel?
Sa maanaam bu nee mbëru Dakar la gën a favoriser, mooy ça veut dire que mbëru Dakar da ngay gis muy daan, muy daanu, dem ay combat yu baax. Soo xoolee en général, ñun mbëru lébu yi, suñu làmb dafa day métti ba da ngay mujj sax da ngay découragé wu bàyyi làmb. Xoolee ku mel ni ay Malick Niang, benn defet làmb bàyyi làmb. Xoolal tey seen deux mi, xoolal ay Garga Mbossé, xoolal ay Zambala, ñu doon ay champion, futur champion yoo xamante ni nii làmb da leen waroon a xam far force. Xoolal ay Libidor mi tukki, sama rakk Libidor bi tukki bàyyi làmb. Xoolal kooku Sénégal ni mu ko téyoon ci mbapat, demoon na ba boo nee Reug Reug, ah, moom nga ciy teg. Mais tey lu ko tax a bàyyi làmb mooy ba tax toog bëre woo, doon mbër, ñëpp xam ne champion champion mi ngi sa deret te bëre woo, dafa métti, parce que ñi la yaakaar dafa bari. Tey ngay xëy ay nit di la fëgg, di la wax seeni problème, doo ko mën a faj, dafa métti. Yàlla xam na loolu. Te nii nii boo bàyyee bàyyi loo, maanaam bàyyi loo ñu bari, day dem ba du mën a bàyyi, parce que moomoo sa bopp, waaw.
Bu ñëwee tuuti si carrière bi, lan nga ma mën a wax sa carrière Jam Terry ci 15 combats yi mu am, ci 3 défaites yi, ci carrière bi buñ ci ñëwee tuuti, lan nga ma mën a wax ci carrière bi?
Man moom carrière bu Yàlla dimbali na ma, carrière bu extraordinaire la am, parce que man bi may njëkk a dégg muñal, 11 combats la am, 11 victoire. Dégg muñal, ma dem defar jiwaat, ñëw teglawaat sama victoire, déggaat muñal ci kee ci Gabar Sine, dem defar jiwaat, ñëwaat daan ay ñoom Boy Ngaay, déggaat muñal si Góor Sock, dem defar jiwaat, ñëwaat di daan, déggaat di daan, déggaat muñal si Gabar Sine. Man tegle ma ay defet, tegle ma ay defet, te Yàlla dimbali na ma, tegle na ay victoire. Depuis ba ma jógee ci Gabar Sine ba tey, teg naa ci Vandam, daan ko, teg ci Mbaye Guèye Senior, teg ci Tonnerre, teg ci Jatli, teg ci Ahmed Dem. Kon maa ngi sant Yàlla. Mais nag nekkuma ci écurie bu mag comme ni ko nit ñi xamee, wéeruma ci benn ancien gloire.
Da ciy am.
Waaw, école de Mor Mbaye laa nekk bu Kayar.
Mais dafa am ñoo xam ne dañuy wéeru ci kaw ancien.
Su ma waxee loolu, ñi ma li may def xam naa ko. Di ànd ak ay xale, di ànd ak samay grand, di ànd ak samay naataango, samay xarit yoo xam ne depuis démb leen. Comme ku ci mel ni Papa Diouf sos mi, yàgg na, depuis longtemps ñoo ngi ànd. Comprendre mu nuy jàppale ci guddeeg, ci biir ak biti, ci lépp nag. Ku ci mel ni ay Ali Diallo, comprendre nga, ay ñaandooy, ay Moussa Diakhaté, ñun staff lañu yor, ay ndaw rek, amuñu benn mag. Mais teewul nag li ñu war a def dañ koy def, dañuy liggéey pire te et puis dañuy déglu. Moo tax ñun écurie boo mën di bokk, lu mu écurie ba rëy rëy, ñun lijjanti gëmuñu la, lijjantiwul la.
Jam Terry, lan mooy problème am? Da ngay daan jat li daan amee dem, mais ñu ngi say problème, say combat day metti. Beneen pour nga am combat dafay metti. Lan mooy problème bi? Lan la? Da nga jàpp ni Jam Terry safaraam dafa bariwul ci làmb, kon ni ko gars yi di waxee, Jam Terry li muy ñëw combat bariwul, wala adversaire yi la ñeme?
Non, du kese boobu de, parce que maa ngi ñëw ISAT Alizé 2 rek maa nga fa woon, Alizé 2 Coins maa nga fa woon, ak yeneen ak yeneen. Et puis ñu muy télé yaa may éviter, maa ngi wax ci télé yi, te yaakaar naa loolu rek la mooy làmb. Gis nga, làmb dafa yàqu Fama Dia, bu ñu ko waxee, bu ñu ko waxul. Bu njëkkoon làmb affaire gërmi la, jom, fulla ak fayda ak nangoo entraîné. Léegi nag yooyu ma la wax ni boo ko ci amee benn, doo bëri, doo bëri. Mbëri bëgguñu ko am fulla, bëgguñu ko am fayda, bëgguñu ko am jom, bëgguñu ko ay mbiram métti. Li ñu bëgg daal mooy ku nooy nepp ngay tànn, ku nooy nepp, yooyu la mbëri bëgg. Te yooyu bu fekkee loolu rek moo si des, mën nañoo bàyyi la am xool leneen. Parce que man moom, wax dëgg Yàlla, sama mbir nooylu ma ko, parce que maa ngi nii amu combat, damay entraîné, toog ma di xaar combat. Ndax bul dara, am naa ay rakk yu topp sama ginnaaw, xam nga, yaakaar ci man, kon amu droit di toog di nelaw.
Mais pour sa problème yow?
Mooy Dañ maa ragal.
dañ laa ragal. Waaw, dañ laa ragal, man moom.
Ay tapet.
Je confirme.
Ay tapet ñoo ci nekk.
Comme ñan?
Bari na. Te li ma si gën a naqari, gën a naqari mooy da ngay gis Fatma Dia bu dem seeti benn comédien te du yoon.
Tey boo seeti mbër di ko wax Jam Teeri, na nga xool naataango Jam Teeri.
Mais ñoom lan lañ may wax? Jacob Baldé lan laa ko wax, mais ñoom ñëpp dañ ne ma Jam Teeri mënuñu ko jël ndax daa féete suuf.
Waaw, xam nga bu làmb dee làmb, Jam Teeri Soko Balde du làmb.
Fils de Balla.
Waaw, dama ne bu làmb dee làmb, Jam Teeri Soko Balde du làmb.
Jam Teeri Jacob Baldé.
Du làmb.
Jam Teeri Fils de Balla.
Fils de Balla sax d'accord naa parce que champion la.
Mais ñoom dégg nga lu ñu.
Mais tapet la moom. Moom ab tapet la. Soq mi gars yi waa Pikine di woy woyal.
Moom la jël adversaire.
Tapet la. Parce que tey mënu Jam Teeri mënu fee nekk. Daan magam. Bëriwut moom combat am ni yàqu. Mu jëli ay maam mi nga xam te mu ngi si ay jafe-jafe. Nan waxante dëgg.
Moom combat la bëgg, combat bu métti la bëgg.
Combat métti bu ko bëggee dafa bàyyi Jam Teeri. Jam Teeri ku ko gën a métti dafa am. Ku bëgg lu métti kay maa ngi nii. Ku bëgg lu métti kay man maa ngi nii.
Boo ne sa combat Jam Teeri ñaan la Jam Teeri.
Mais dama bëgg journaliste yi seeti mbër yi, ñu seeti naataango Jam Teeri.
Say naataango ñan la?
Ñoo xamante ni nii. Tey Serigne Ndiaye doo ko wax Jam Teeri mu la déedéet, doo bu ko xalaat.
Serigne Ndiaye.
Waaw.
Est-ce que bëgg na Jam?
Waaw, dama ne doo ko wax Jam Teeri mu la déedéet.
Non, déedéet lay wax.
Waaw, ñi ma ko.
Man non, Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye bu Fass.
Xamal tam du ma ñu ma wax di wax déedéet. Serigne Ndiaye tey bu suñu combat taxawoon, bu làmb waxee dëgg, bu may chance de maa koy may chance. Waaw, li ma def defu ko, li ma bëri bëriwu ko. Comprendre nga? Kon làmb na wax dëgg. Bi topp ay ñoom Sarko ñi gars yi wuyeweel ci kaw, ay ñoom Ahmed Dem, yaa kii ma ay ñoom Moussa Ndoye, ay ñoom ama neex, ñooñu ñëpp booy ñu bëreel noonu waruñoo bëre ak booy man la waroon a bëre ba pare.
Ama neex waroon jël ñaar.
Barke Seydina Mohamed, ku ci commencé woon si man doo ñaareel beneen booy.
Ndoye waroon jël.
Dama ni ku ci commencé woon si man, ku wañu commencé woon si man si wañu bi si man doo ko ñaareel. Mais tànn say booy xam nga ñëw di leen kii yooyu dafa yomb, dafa yomb, nan wax dafa yomb.
Est-ce que doo bàyyi entraînement bi tuuti, xaw a tuuti tuuti, comme que gars yi nee nañ yow c'est que bëre ak yow neñ ba dajale la, macha Allah, ci kàddu gi dajale la ndax yow da nga féete suuf, mais loolu nan nga koy déggee?
Ma ne yooyu yëpp ay wax ay xeetu tapet la. Yaa may dégg? Am na mbër yu ma wax ne maa ngi sut, ñu ngi si làmb ji bëri, Papa Sow surtout man lu ma may day ñàkk te da doon bëri combat yu neex. Yaa may dégg? Gars yi dafa am lu ñu ci ragal, mooy Jam Teeri dañoo ñu yaakaar ne Jam Teeri bëri kese la man. Jam Teeri ñëw boole ci xeex ba pare complet lépp, foo ko cox mu fay la, moom la gars yi ragal, mais réewuñ ci leneen. Man awma galaaj, awma tous, man sama entraînement yi sama diini laa yaakaar ñëw bëri si. Gars yi dama jël, bu fekkee xeex problème xeex lañuy wax, man bàyyi naa xeex, xeexatuma man, waaw.
Léegi xeexatoo?
Waaw, xeexatuma.
Mbokk internet di Jam Teeri nee na léegi xeexatu, léegi looy def? Da ngay bëri.
Ñëw léew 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 mbapat li gars yi bëgg nooy nooyal, daanu dem ñibbi. Daanu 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 dem ñibbi.
Kan mooy daanu?
Man maay daanu dem ñibbi.
Ndax lan da nga bëgg yaakaar ne boo
Ndax léegi kuy daan doo am combat, kuy daanu mooy combat, léegi ma daanu dem ñibbi.
Ah, kuy daan doo am combat.
Kuy daan doo am combat de. Ah, xoolal ay ñoom soq ak ñii, da ngay daanu léegi amaat combat léegi. Waa léegi côté ñu ñëpp nan daanu di am combat, ndax affaire bi xaalis kese la. Ah saa yi nag bu fekkee day daan du am combat, ñu bañ a daan dem daanu dem am ñoo amaat combat.
Kañ nga gëj a bëri?
Saison bi jàll maa saison bi maa amee dem.
Promoteur yi ñu ngi lay contacter.
Ñu may contact di ma wax ay mbër yoo xamante ne nii su ma naree bëri ñu bàyyi làmb.
Comme ñan?
Xam nga tey Jam Teeri yi bëree ba bëgg a dee ba tas. Galeeru carrière mu métti. Nga jógee fee ñëw naan ko ay Ibou Ndiaye Eboleeg ay ñoom kii, xam nga loolu tey.
Est-ce que nekkul ñooñu ñoo la ñeme?
Mais bu ma ñemee, nan bëre ba ñëw.
Yow su ko mag Ibou Ndiaye Obali taxul woon.
Mosul taxaw, maa ngi doon sa promoteur bu ma ci wax. Bu fekkee damaa ñemee, nan bëre ba ñëw.
Mais est-ce que nekkul ñooñu ñoo la ñeme? Parce que Ko wax Lamb moom mbër avec lutte avec frappe bi ko wax mu la Jam Teeri mu la bëre maa Jam Teeri.
Waaw, dama ne. Dama ne. Waaw, man nekkuma fi nag di bëree ku jógee fële ñëw dëkk ba pour loolu, man kenn dama saraxe man.
Ah, xanaa Obali kon da laa kii.
Dama ni kuy xaar Jam Teeri diis, man lu mën a diis sama daa am. Ñooñu ñëpp sama rakk li bi door dañ leen rangale, doo ko dem Espagne. Ñoom ñooñu ñëpp sama rakk li bi door dañ leen rangale, dañ leen rangale.
Mais instant bi yow.
Dama ne dama leen rangale laa lay wax.
Léegi ci ban loo nga bëgg a dugg?
Man Man ci ban lu laa bëgg a dugg?
ñu fi nekk amuñu combat.
Loo bi ma làmb dugal nga xam ne damaa reyante ba dugg fa, na ma fa gars yi dugal jox ma cër bi moom. Man heure bi dafa fekk man ñoom saakees laay bëreel.
Mais yow da ngaa lim te am na ñoo xam te ne boo limoo leen.
Ñan la?
Njaago or.
Ah.
Njaago or.
Koy njaawoor bi.
Njaago or.
Koy njaagoor. Ay ñoom Franc. Ba ma bëree ñoom yàgg na. Franc sama ko moom ñaata yoon nga wax? Ñaata yoon la nga wax? Ñaata yoon?
Ah, moom moo teggi.
Déedéet, tegguwul de. Tegguwul de. Ñaata yoon la wax sama combat? Dama ñaata yoon lañ ci wax sama combat ak moom, mais doo gis promoteur bu la ci wax. Xam nga tey wax combat taxuñu la ci. Loolu mënu sotti. Barki Seydina Mohamed xam na ni amul lu may arrière, lu xalaatuma ko sama àdduna. Su ma dee bay am ki mu suraal ci làmb, damay bàyyi làmb nopp nopp sama bopp.
Képp ku amoon combat am na.
Dama ni su ma dee bay xalaat naan ay daa diis ak ay dañ may rey ak yooyu, Barki Alxuraan ma bàyyi làmb xool leneen.
Da cee am, da cee am.
Waaw, am na mbër yoo xamante ne dañuy jël pare dafa xalaat coup bu dal ak gémmiñ ko mooy ak yooyu, te man yooyu nekkuma ci.
Léegi làmb coow noo koy déggee?
Làmb coow mooy?
Sànq maa ngi la dégg nga naan dafa am lu ñooy, mais làmb coow comme léegi mbër yi amul coow duñ la tëgg.
Waaw, xam nga Yàlla def na man benn, man duma mbëru koñ. Mbëru gox laa. Tudd jandeer ñoo ma yónni yàkkamti ma. Saa su ma jógee ñëpp, loolu moom du ma ko laam-laamee, saa su ma jógee ñëpp jóg, damay mobiliser. Samay digg géew, sama géew day tàng jër ci luy baax la.
Mais léegi dafa mel ni booy yi ñoo leen di xaw a rey.
Déedéet, média moo fi am. Maanaam média bii nii. Yaa may dégg, gars yi yaakaar ne ma defar làmb, mais defarul làmb. Man maa ko wax. Xam nga lu tax may defar làmb? Da ngay ne sa média di tànn mbër booy jëlee ji, budul jëlee ji. Di may mbëri coow. Ba pare mbëru open press dañoo bari.
Ñan ñooy mbëru open press?
Bari na. Du ma lim kenn, mais xam na li ma wax ni kuy mbëru open press boo toogee sa di nga xam ne ke jam te yow man lay waxal.
Te boo amee combat doo open press?
Man mosuma open press.
Mais open press pour jaay sa làmb la léegi ci contrat.
Man sama làmb day jar pare, xam nga tax? Fi ma dëkk bëgg nañ ma. Man fi ma dëkk, man jaayu ma leen sama marchandise léegi, ba ma ko jaayee yàgg na.
Léegi mbëru open press.
Ñëw open press sañse sangu say biteel wax a wax ba ne saay soo bi neppee nga mel ni woon yow moo ci bari ci làmb ci.
Waaye ñoo xam ne li ñuy wax duñ ko jëfee.
Yaa ma gën a xam li ma lay wax. Li ma wax yaa ma gën a xam.
Mënu gisee fan yii booy yi fan yii ñu ngi xaw a rey.
Ah booy daal na leen tànnal ay nooy neex ñuy xaw a rey gaay.
Ay ñoom Talfa, ay ñoom Pokola dañoo ñooy ne.
Man daal bëgg naa ñu dugal ma ci loo boobu.
Ay Talfa.
Dama ni.
Ay Pokola booy yooyu.
Dama ni.
Ay Catu Daw de Fall. Laay
Fama Dia. Fama Dia.
Mais booy yooyu yow mën ngaa kii booy yooyu saf nañ di am ginnaaw.
Booy yan?
Booy yooyu noonu.
Booy yooyu yëpp boo leen dajaloon ci benn néeg.
Waaw.
Yaa may dégg.
Waaw.
Nga dugal ma ci néeg bee.
Waaw.
Di woo par kenn. Ku ñëw day médd.
Pokola bu ñëwee.
Dama ne man du ma wax say waxi Pokola, dama ne ay Pokola ak Zoka ba yooyu yëpp man yooyu waxuma ci ñooñu. Ñooñu du samay morom.
Mais booy.
Bu làmb waxoon dëgg laa la wax. Heure bi man maa ngi ñoom Ama Baldé la ñuy bëri man. Barke Seydina Mohamed.
Mais ko luy problème?
Dama ne làmb boo wax dëgg Ama Baldé ñu Ama Baldé lay bëreel man. Mais du ay Soka Baldé ak ay Pokola. Ñoom Ama ñi rinkim boobu fa la làmb dugal man.
D'accord. Mais retard bi kon lan la?
Boo ko dëkkuma Dakar. Comprendre nga? Làmb cër bi ma war a jox joxuma ko. Mais mënu ma si dara. Man li ma war a def maa ngi koy def mooy saa su ma ñëwee naa yu Dakar naa muli su ñëw bëree daan, loolu mooy samay mbir.
Mais tey boo déggee ñuy dégg ay mbër naan da Yam Terry, ñu naan non Yam Terry bëriwuñu ak moom ndax ni mu toll, sérieusement loolu nan la lay def? Yaa ngi koy seetaan.
Métti na ma trop. Xam nga métti na ma parce que day dem a dem ba yàq sama carrière. Te ñenn ñi yenn journalistes yi ñu ngi koy wutee ay vie.
Mais yenn journaliste yi nan lañ ko wutee?
Dama ni tey nga dem woo ay comédien naan ay jamteeri ay ko bu fekkoon da ngaa woo mbër sax naataango jamteeri nga wax jamteeri mu ne si amul problème, da nga xam ne kii mbër la, moroomu góoram la, mais di woo ay comédien.
Woote téléphone.
Yaa may dégg, di woo ay Alaaji Mbay, comprendre nga, ay boy naar mi xam ne ma nga France di jaay yàpp, yooyu yëpp nga leen woo ay jamteeri la jamteeri nekkul fu loo boobu nu wax dëgg.
Mais c'est que dañoo xam ne nag da nga xam nga loolu bu ñu ko defee pour lan la? Ñëpp xam nañ ne macha Allah yow fi nga ko teewee ak fi ko gars yi di defee du benn, parce que loolu bu ñu ko defee dañoo bëgg nga am combat, mooy que ne tey Jam Terry macha Allah mën na bëre, macha Allah doole gaan fi lépp. Xam nga fii tey koo ne Jam Terry mu bañ, yow leer na la fii koo ne Jam Terry mu bañ.
Fama Dia, soo demee si Serigne Ndiaye mbaa nga dem ci Fils de Balla, Fils de Balla.
Fils de Balla la ñaa ko mën a bëre.
Waa ni ko yaa Jam Terry, mu ne Jam Terry bëri mu ak moom, ñëpp day xam ne Fils de Balla tapet la, Sénégal yëpp xam ne tapet la. Mais tey nga bàyyi foofu ñooñu ñëpp dem ba ci ñoom Alaaji Mbay naa ko yaa Jam Terry, Alaaji Mbay du bëre Jam Terry, loolu manque de respect Jam Terry la.
Ah, da nga jàpp loolu dañuy sabab.
Loolu yaa ngi saboté Jam Terry. Ay Roland Ndiago nga yaa ngi saboté Jam Terry foofu, nan wax dëgg. Nit ku nekk la muy jar da nga ko koy jaayee. Man du ma ko jëb kenn. Yaa may dégg, loolu noonu la naqaree samay supporter fii ba diaspora bi, ñu ne loolu ñu ngi koy wax barki Alxuraan. Te faram mel naa moom noo xamante ni nii bëgguma booy di ko saaga wala wax mu teg si moom lu ñaaw, ndax bu dul dara bokk na écrit 5 ans.
Est-ce que Fadam day kaf rek?
Non, même bu koy kaf damay bëgg muy woo samay naataango di wax ak ñoom ci Jam Terry, ma xam ni kii ñi muy wax ni ku si nangu ma bëre ak moom.
Mais da leen di xuuxal rek, man loolu laa ko jàppee ah.
Xam nga moom loolu la ko jàppee, supporter jàppuñu ko loolu. Supporter yi pour ñoom day manque respect seen mbër. Mu naqari leen lu ne ma ko ciy dégg. Mais ku wax dama lay calme ne la bàyyil, maa moom xamante ne sama gaañ la nangam nangam. Mas naa ko fee wax ko, mas naa ko fee woo téléphone wax ko. Parce que bu dul dara sama xarit la, sama nit la. Ku bokk écrit 5 at am na lu ngeen seq. Mais ni ma koy defee bëggee ma ko noonu. Su bëggee combat ma bëre, day xool combat bu jaadu mu wax ko, mu dox ko wax ko ma bëre. Mais li muy def nii mbëri di ma xajamal, bu yàggee sax ñëpp dama fiy wooy.
Mais tey noo jàppee ne mbër yi, wax naa la ko sànq, koo wax mu ne Jam Terry pour dajale ko wala dafa féete suuf, dafa naqaree daan, loolu gars yu bari di wax tax Jam Terry ku bëgg victoire doo ko.
Yooyu yëpp du dara.
Yooyu yëpp du dara. Xam nga lan la? Xam nga lu fi nekk làmb? Demal nga liggéey, ànd seen mbokk, déglu si ñaani waajur. Moo fi nekk.
Léegi fan nga teg sa siège?
Man fu may teg sama siège? Kon wax nga ni du ma bëre moom, fooy teg sa siège? Man fa xam foo teg sama siège? Maa ngi entraîné.
Kon parfois ndeysaan lii daf lay métti quoi, le fait que nga toog say morom di bëre, bëre woo.
Barki Seydina Mohamed, ni may waxee yow ni làmb seetaanatuma ko.
Seetaanatoo làmb?
Barki Seydina Mohamed, man xam li may seetaan fi mu toll nii? Football.
Lan moo tax nga bëgg a bañ a seetaan?
Mbër laa te bëreewu ma, te maa ngi dégg yu ma naqar ci làmb. Lu may seetaan làmb, saa su ma seetaan combat te bëreewu ma, sama xol day jeex. Lu may toog seetaan làmb, ma toog waaw. Ah, sant Yàlla rek. Yàlla ñi am combat daal, Yàlla na ko bëri ci jàmm rek.
Mais gis nga làmb fan yi am na jéego bu mu teg.
Waaw, boo ndax boo yaa ngi bëre, ku ci nekk ñi nga xamante ne ay xale, ay tuut tànk lan, ñu war ñu woowee ay mbëri ndaw, seen i mbokk yaakaar leen, ñu ngi bëre di ci am wecce wecce, dimbali seen i waajur. Man loolu mooy sama fete ci làmb. Làmb dafa métti, képp ku ci nekk, ku nekk dañ ca war a jariñu, ndax dafa métti. Mais tey da ngay prouver sa life ba àgg fi nga war a àgg, gars yi te tëj porte yi ni doo bëre. Promoteur yi ñëpp di la woo, di la manqué, dafa métti. Man moom du ma xas kenn, ndax kenn xamuma manque de respect doomu aadama, kenn xamuma wax naka su dul noonu. Mais daal li ma mën a xamal mooy jot na ñu joxaat mbëri Lebu yi seen cër, jot na ñu joxaat mbëri àll yi ñi nga xam ne féetuwoon Dakar seen cër. Waaw, parce que làmb dafa métti te bàyyi dañoo bàyyi suñu lépp ndax làmb. Ba pare am ay gox, ñu dëkk ci gox gox yi yaakaar ñu. Kon tey buñ bëriwul rek doon ñu ay mbër. Ku ci mel ni Zambala dafa waaw, kooku sax bu dëgg dëgg combat yi mu war a bëre nii du yii. Barke Seydina Mohamed, parce que ndaanaan dafa nekk ci moom, ma xam ko bu baax. Ku ci mel ni Tyson 2 bi muy daan boobu booy yëpp kenn jógu ci, ndax yaakaar naa ko moo Eumeu Sène nii daan def. Eumeu Sène ba dëgg roi moo Tyson 2 la. Kon kooku ndaanaan ku fadil la. Malick Niang ñëpp yaakaar na heure bi day bëri roi des arènes, ñëpp bàyyi na, day ñu ngi bëgg a bàyyi làmb. Ay ñoom Libidor ñëpp bàyyi dem. Dafa métti, dafa métti.
Làmb doxul, dafa am ci camp bu mu doxee.
Dafa am kaa ci kaa bu mu doxee, am ci dem na ba mbëri àll bi yëpp jàpp na ni boo duggul Dakar doo bëre.
Da nga jàpp ne làmb lobby bi dañ koy.
Dafa am lobby, am seen bi dox, te yooyu du làmb. Làmb bu njëkkoon affaire garmi la, affaire jom, affaire fulla, affaire fayda, nangoo entraînement, ñi ñi gëm la, loolu mooy nekkoon làmb. Mais léegi làmb léegi wool sa benn gaan woo na sa benn waay ba mu weccet nekk fee toog fee di woo si di ñu lay jël, mooy làmb léegi, te loolu doxatul.
D'accord. Fan yi nga gisee actualité bi, li nga xamante ne moom mooy roi des arènes ak Aziz Ndiaye, li mu wax ci empereur bi ne Tapha Tine, Balla Gaye, ku ci daan sponsor bi lay gunge, heure bu làmb bu mag amee da ngay ñëw bàkku si, ñu lay fay teg couronam. Ñu gis coow li bari na, ñu ne Modou Lo mooy roi des arènes. Noonu nan nga koy déggee di Aziz def?
Man moom li ma fekk ci làmb laa wax. Benn roi des arènes moo ma am Sénégal, mooy ku daan ki yor roi yaay roi. Te jàpp naa ni Modou Lo moo daan ñëpp yor roi. Kon képp kuy mbër di takk ngemb, nanga ko nangul, parce que wax sa mbaaxu waay yàqul sa mbaax dara. Champion la, ndaanaan la, def na li mu war a def lépp ba jël roi, na ko gars yi nangul loolu.
Nga jàpp ne nanguluñ ko roi?
Man ni ma kenn nangul ko kenn. Dama ne képp ku fi créé leneen, yow yaa ko créé sa créé bopp. Mais li fi ñuy fekk ba doon ay mbër, na gars yi continuer loolu. Muy
Empereur ak roi, ban moo gën a fort?
Roi moo gën a fort. Waaw, man pour man, ndax Modou Lo fi instant toll nii moo fi def lu kenn moo fi def lu maanaam li nga xam ne bu ko mbër ma def doon jël roi, Modou Lo moo ko def jël roi. Kon na ko gars yi bàyyi ak roi mu continuer ba keneen Yàlla di ko jël di ko tes loxoy keneen. Man loolu gis-gis laa am, parce que tey def na li, bëri naa ñëpp, bëri naa catégorie bépp, bëri naa ay maga, bëri naa ay rakk, bëri naa ñëpp ba tey lim téye, na ko gars yi na ko nit ñi yéene daal ci misaal. Ndax man jëlaguma roi, même ba mujjee sama ma génn ñu roi ñaari yoon, ba mu ko waree perte da ko perte. Fii kenn ki Yàlla tegu fi kenn muy dem di continuer, ndax Yàlla moom lépp. Mais nag képp ku ko yor koy na la ko gars yi yéene. Néew ma kenn nag daa soxor kenn, daa soxor kenn, ndax Sénégal waxee fi dafa yombul, dafa jafe. Néew ma kenn daa soxor kenn, mais dama ni li fi gars yi fekkoon muy continuer, na ci gars yi jàpp mu gën a continuer.
D'accord. Balla Gaye Tapha Tine, noo gisee combat bi?
Non, combat la moom, combat bu neex la, combat bu maanaam bu neex la, bu neex la, parce que ku ne xam na ni Tapha dafa nekk, dafa bokk ci, dafa duggaat ci loolu làmb. Maanaam mbër la woon, mais léegi dafa gën a doon mbër, parce que li mu manqué woon ci làmb da koo am. Mais Balla bu amee doole tuuti dafa naqaree bëral.
D'accord, soo amee doole.
Waaw, Balla saa yu entraîné ba taxaw physiquement dafa naqaree bëral. Kon combat bu neex la.
Jackson Lac Rose, su ma juumul avance Jackson mosoon na la ko bëggoon a jox.
Non, foofu moom du ma ndax Jackson laa faral.
Tax nga faral Jackson?
Waaw, mooy sama nit, moom laa faral.
Ah, sa waay la.
Waaw, moom laa. Jackson dama koy xool sama bopp, Jackson.
Macha Allah, mais seen combat mu naruñ musuñu ko woon dox.
Jackson dama koy xool sama bopp.
Ah, da ngay gis Jackson sa
sama bopp, waaw. Buy bëree dama koy xoolee sama bopp, moom laa faral.
Côté làmb.
Ci làmb, fulla ji, fayda ji, yar gi. Li ko ñor ci géew lay def, ba fa jeexee jeex na.
Da ngeen a mës a déggante téléphone?
Day déggante téléphone.
Macha Allah.
Waaw.
Kon combat boobu doo jël.
Day déggante téléphone, du ma si wax, ñaanal ko ndam. Yàlla na am ndam moom Jackson, yàlla na am ndam, waaw.
Thiatou Daouda Fall ak kii Pape Ndoye, noo gisee combat boobu?
Combat la, ndax ñaari espoir la, te Thiatou Daouda Fall dafa bokk ci ñi Guédiawaye yaakaar, xale la, mais maanaam gars yi dañuy fitir Balla Gaye 2. Ku koy xool rek da ngay xool Balla Gaye bi doog a débuté. Pape Ndoye nekk ir bu mag, ir Fass, waa Fass yaakaar ko, jàpp ni tànk yi la Roos jaaroon dina fa jaar. Mu ne combat boobu combat bu neex la. Waaw, combat bu yomb la de, du bu yomb de, déedéet, waaw.
Lan nga bëggoon ma laaj la te laaj?
Man li ma bëggoon laaj mooy maanaam daal li ma gën a naqari sama instant bi mooy média bi, gars yi di toog di jam teeri ko ba di woy ko ba ñee, mooy li ma gën a métti Fama Dia. Yàlla xam na loolu, parce que loolu di ko wute ay vie ak yooyu doxul, mu métti na ma. Jam teer yi du manque de respect nit, du ma yàq làmb, sama supporter du yàq làmb, man dara luy xajamal làmb du ma ko def.
Mais sa combat ak Alaaji Bay, mais Alaaji Bay moom nee na moom mukk.
Mais bëgguma ñuy woo naat ñooñu. Alaaji May sama nit la, Alaaji May sama waay la, maa ngi koy ziyaare, sama waay la, ñoo ñëpp samay waay la, waaw, ñun ñëpp samay waay la, maa leen ziyaar bu baax, waaw.
Maa ngi lay kontaan.
Waaw, maa lay kii bu baax, di sant sama gaay yi rek, di sant borom saal bi nag bu baax a baax a baax, muy Modou Diop. Yaakaar naa seen kii bi, produit bi Lion Zoom, Lion Zoom, di leen ziyaar bu baax, parce que ñun leen manqué woon lépp am nañ ko. Ñun dematul Mbuur laa dem di waajee combat, dematuma Mbuur, defatuma dara.
Mais Kayar ñi fi ñëw sax dafa bari, mbëri fi ñëw.
Waaw, lépp nag salle bi la. Am na seeni produit, ay kii, ay frotté ak bari na yoo xam te yëpp ñun ñoo ñu koy jox. Ñun manqué wuñ dara. Da ngay entraînement, ñoo jox ay frotté, jox ay massage, jox lépp. Produit boo soxla mi ngi fi. Ba pare ñu ñuy jàppale nag ci biir ak ci biti. Muy gën a muy Modou Diop, di sunu waay, di sunu lépp, di ko ñaanal salle bi nii yàlla yokk ba yëkku lépp lu mu ci mébét ak lu mu ci xalaat rek, yàlla ko yàlla may lu kawe njortam. Parce que moo tax tey jii ma bàyyi lépp, ndax yaakaar naa Mbuur gi ma daan nekk, salle yi ma fa daan nekk yëpp, télé bu ne fekk na ma fa. Léegi amatuma droit di yóbbu benn télé fenn fulu si salle bi. Ku may fekk si télé bu may seet fii nga may fekk, parce que li ma doon wëri wëri dama koo am fi mu toll nii, muy salle bi. Am naa salle, am naa diin lo doole dinaa ko am, ndax am naa salle, am naa diin. Maa ngi li ma manqué ko ci làmb daal am naa ko. Kon gars yi nañ gën a xam ni man làmb même bu ma bëriwul damay entraîné, waaw. Di ñaanal moo Jóob nag bu baax a baax a baax. Jóob, maa lay ñaanal yokk ba yokk bu baax a baax a baax. Di wax nag gars yi nañ xool produit bi.
Mais Daabo tamit sonn na si yow.
Non, Daabo sama boy la. Kooku man ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Kooku ñoo bokk ndey ak baay, man ak moom. Du sama nekku woon koo xamante nii ab jàmbur la ci man, parce que Daabo gisul yaay, gisul baay, man la gisoon. Ñu nekk Daabo su ma lu bëri woon tey ba mu xaar ci làmb, barke yonent yàlla, maa ko njëkk a dagal bee mu dem États-Unis. Billaahi wallaahi wa taala, kooku loolu laa may ci moom. Mais nag ni ko yàlla nam, ni ko yàlla defee, xëy na loolu mooy li gën. Mais kooku du ma ko fàtte ci dara, parce que ànd naa ak man ba ni mu fi jógee mosuma dégg mu ñël Daabo ak samay mafia bi, ñoom Mbay Fay, ñoom Oussou Dia, ñoom Abdoulaye, ñoom Thiam, Daouda, Moussa Lo, ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn, ak sama boy ni diaspora bi yëpp. Diaspora bi yëpp dañuy bëgg Jam Teeri. Fi mu toll nii koo wax mu ni combat Jam Teeri, Jam Teeri daa war am combat. Maa leen bëgg ñoom ñëpp, di leen wax ne yokku leen ñaani. Ñun li war a def ñu ngi koy def, mooy ñu ngi entraînement, ñu ngi xaar combat. Teyit combat duñu bett, loolu la leen mën a assuré, ndax ñu ngi seet suñuy entraînement te lu ñëw dañuy gérer. Waaw, di leen ñaanal ne yéen nga xam ne da ngeen jógee fii di dugg ci affaire yi, dem ci diaspora bi, li leen tax a jóg ak li tax ngeen kurti kurti jaayante ko, yàlla leen yàlla suturaal, dimbali leen, may leen lu kawel seen jot. Non, Kewel Info ñu ngi koy sant di ko gërëm, parce que li mu def yombul, ndax nga bàyyi sa lépp ñëw Kayar sees Jam Teeri, loolu yombul. Di leen ñaanal yokk ba yokk, ba lépp lu ngeen bëgg a liggéey ci làmb, yàlla jàppale leen, suturaal leen. Seen site bi dama dem ba doon ay télé, yàlla mën na ko, yàlla na ko yàlla def. Yow moom sa yow sama jigéen nga, sama xarit nga. Waaw, maa ngi béggewaat nag sama gaay yëpp, di béggee sama soxna, di béggee sama goro ak sama yaay ak sama papa, Maa ngi bëgg waa sama yaay bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm, di nuyu sama grand frère muy Modou Kane, di jël loxo bi di ko teg, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxoom, mu joxal ma ko suñu famille bi yëpp, famille Njaañ bi yëpp. Képp kuy famille Jam Teeri rek maa lay béggee bu baax a baax, di béggee waat waa Kayar gi yëpp ñëpp, di wax monsieur le maire, waxoon nga ma di ma yóbbu ma tukki, bëréew ma nag, comme bëréew ma nag damaa bëgg a dem tukki, gën a faju, gën a entraîné. Gars yi bu ma jëlul ren day gën a métti ci moom, te waxuma kenn gaas, yow laay waxal, kenn du ma yóbbu ma tukki, yaa ma yóbbu ma tukki yow. Man Tonnerre ku daan Gris 2 daan ku daan soxla naa la, Tonnerre ku daan soxla naa la, Moussa Ndoye ka muy bëreel ku daan soxla naa la, man ñun ñëpp ama neex képp ku muy bëreel ku daan soxla naa la. Man instant fu may war a dugg man bañu ma ci kenn. Man li ma mënul supporter mooy Jam Teeri ngay maanaam muy daan ñi daan ñi muy daan di amee combat yu baax, moom mi daan du am combat, mënu ma d'accord loolu.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax mbokki internautes yi. Tey nag ñu ñëwoon fii si Kayar, ndax ñi nga xamante ni ñoom ñooy fans Jam Teeri yi, macha Allah, dañ ma doon woo fu ne nan ma kañ ngay jëli Jam Teeri yi, ndax kon li wax rek làmb parfois làmb nag amul frontière, mais parfois déplacement bi xam nga rek mooy loolu, parfois nga déplacé, man mënuma tàmm voyage ndax damay neer ba tey. Mais di ko jaajëfalaat nag bu baax a baax moom Jam Teeri, di ko wax nag na ko bëri jël Daabo ah depuis Italie, Daabo bu Jam Teeri. Tey su ma fi ñëwee Espagne waa, ndax ndeysaan dañoo déggante, mu ne ma il faut nga jëli Jam Teeri, ndax gis nañ ni say communication tout le temps danga ko ci boole te ci wax rek ñun ñëpp benn la ñaa di wax yeneen gars yi tamit da nga leen di comprendre, xam ne làmb kaf ak foo rek la, bu jeexee jeex na. Di wax daam ko fàtte.
Waaw, di nuyu waa 100% Kayar bi yëpp, parce que tout le temps ñu ngi commenté ci man. Benn groupe bu naan 100% Kayar, maanaam ku nekk Kayar rek yaa ngi ci groupe boobu. Te loolu ñooñu ñëpp chaque jour Jam Teeri la ni yenn ci lañuy fanaan chaque jour. Maa ngi béggee 100% Kayar bi yëpp, ku ci mel ni Pape Demba Sy, Khadim Fall, kilifa yi ci nekk yëpp maa ngi béggee bu baax a baax a baax a baax, di wax daal ñu ngi seen ginnaaw, ñu ngi seen kanam. Waaw, ok.
Kontaan nañ.
Ino kaynak yoon fa.